Yow nga taxaw, man yow laay gën a naw ko Madiambal. Aller-retour nag, c'est-à-dire même dans le cadre de la profession, c'est à se demander est-ce que ce qu'il fait, c'est du journalisme. Quand on oriente d'une certaine manière une information, à la limite faut voir après sens bi nga bëgg a jox information bi derrière loolu. Xam nga, li wóor ba wóor mooy Ousmane Sonko avait dit: «J'ai les mains propres», que sama loxo yi dafa set wicc. Te Sénégalais yi dañ koo gëm te wóolu ko ci loolu, parce que ni muy doxee, démarche boobu la nekkee. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba léegi dama am image en tête, jour bi ñu koy jël ci impôt et domaine di ko jàpp si di ko yóbbu, jour bu muy génn ci kaso bi bay battre campagne, ak jour bu muy dugg biir palais. Ma gëm ni gis nga àdduna, ku nanguwul li Yàlla dogal ci doom, yow nga taxaw, man yow laay gën a naw ko Madiambal. Aller-retour nag, c'est-à-dire même dans le cadre de la profession, c'est à se demander est-ce que ce qu'il fait, c'est du journalisme. Quand on oriente d'une certaine manière une information, à la limite faut voir après sens bi nga bëgg a jox information bi derrière loolu. Xam nga, li wóor ba wóor mooy Ousmane Sonko avait dit: «J'ai les mains propres», que sama loxo yi dafa set wicc. Te Sénégalais yi dañ koo gëm te wóolu ko ci loolu, parce que ni muy doxee, démarche boobu la nekkee. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ba léegi dama am image en tête, jour bi ñu koy jël ci impôt et domaine di ko jàpp si di ko yóbbu, jour bu muy génn ci kaso bi bay battre campagne, ak jour bu muy dugg biir palais. Ma gëm ni gis nga àdduna, ku nanguwul li Yàlla dogal ci doomu aadama rek, mooy ne da ngay sonal sa bopp fii ba suba, loo mënti def, yow yaay xeeblu sa bopp. Te ñii ñu ngi ci optique xeeblu seen bopp en fait. Te sincèrement, je ne dirais pas qu'il est trop tard, mais Madiambal aujourd'hui ak écliquam, ay nit la ñu woo xam ne référence la ñu waroon nekk aujourd'hui en termes de journalisme, c'est-à-dire c'est des gens qui doivent servir de relais en matière de formation, lu jëm ci wàllu orientation ak lu jëm ci wàllu njàngale, ndax ak yi ñu am ak expérience bi ñu am, mais loolu moo gën a fort ay këyit ak i diplôme. Mais gis nga, moytul ma borom xam-xam bu saay-saay, intellectuel bu saay-saay moo gën a naqaree jëflanteel ci àdduna.
Borom xam-xam bu mag doon na wax ni moom ak ku sëfi mbaam, ku mbaam mu sëfi téere ñoo yem.
Ñoo yem. Kooku bu la bëggee yàqal, surtout c'est une personne de mauvaise foi. En fait, man la question mooy Madiambal, à quoi il joue? Ba pare, Madiambal ban intérêt la am ci li muy def nii yëpp?
Ah, xaalis.
Maanaam lan la ko jaral? Ak li mu ko jaral ba fan la ko war a mën a yóbbu? Madiambal nag na def très attention ak régime bi. Na moytu bu baax ak régime bi, ndax gis nga ku la xamal sa démb, da nga koy moytoo wan sa jikkooy tey. Boo bañee mu fàttali la sa matlaawu mer gàdduwu démb. Dëgg la, je suis très sérieuse.
Dañoo xam.
Madiambal est en train de jouer à un jeu boo xam ne man mënuma ko comprendre.
Ma ne dañoo xam Suufa xaalis.
En fait. Man damay éviter léegi benn mbir bu simple, mooy gis nga les personnes toxiques, dafa am ay nit ñoo xam ne fii ci réew mi ay nit ñu toxique laa leen jàppee. Ce ne sont pas des personnes objectives. Ba pare amuñu ay ondes positives yu lay permettre yow nga mën a avancer. Maanaam ñooñu, ils sont dans la négation. Te man nit ñu mel noonu dama leen di effacer ci sama entourage. Man lay neex ma lire tweetam, man lay neex ma bañ a décider bañ koo liirati, parce que gisuma lu positif lu muy apporter askan wi. Tu sais, même quand tu apportes un regard critique, man su ma namoon a tey critiquer benn doxalin boo xamante ne gis naa ne nguur bi tëraliw ko, dinaa ko def ci ni mu gën a jekke et def ko dans la plus grande élégance, mais ak pertinence buy war a mën a tax, c'est-à-dire nit ki may déglu, même bu fekkee d'accordul ak man sax, dina ma nangul sama gis-gis. Mais coow li ñooy ñoom débat wu mbedd moom la ñu bëgg a intellectualiser. Bu ñu ko defee ji fi intellect, bëgg ko teg ci marché public bi, bëgg nag ay moutons de panurge suivre ci. Te fii kenn du fi ay brebis fii. Les gens sont conscients, te Sénégalais yi ngay waxal boromi xel lañ. Ñi ñuy déglu, ñi ñuy seetaan, ñoo ñu ëpp xam-xam 100 000 yoon. Ñi lay liir ngay bind sa tweet, instant ba nga koy bind comprendre nañ fan nga jëm. Dañ laa joxul crédit ndax joxuñu la importance. Joxuñu la importance parce que gisuñu loo rôle boo joué dëgg-dëgg ci askan wi. Am na ci loolu yow, pendant que say génération weesu na, say rakkaati rakk ak ñu la mat doom.
Ñoo la gën a am taxawaayu dëgg ak taxawaayu guerrier ci mim réew. Kon doo dugg daal delluwaat ci sa ruq, nga xoolaat sa bopp bu baax. Nga xool ba xam ndax yow li ngay liggéey nii amal na la njëriñ. Man de, bu doon man, wax dëgg Yàlla, j'allais retourner me terrer sous terre même, c'est-à-dire je ne sortirai pas, encore moins je l'ouvrirai quoi. Parce que dëkk bi, il faut qu'on arrête quand même ay nit ñoo xamante ne waruñu leen accorder du crédit, on leur accorde du crédit, te ñooñu ñooy alimenter les débats, ñooy jox orientation débat, ñoo ñuy waxtaanloo ba ñun ñii dañuy suivre loolu.
Te ku ñu mas a Conseil juum nga. Conseillé nañ fi ay sëriñ. Xam nga Bari am na kàddu yu mu fi yëkkati.
Waxante dëgg.
Lépp duy fen am kàddu bi ni nga ko yëkkatee. Te kenn démentiru ko, da ngay xam ne am na lu ci am. Am nay sos nag, maanaam fen yu mu ci dajale, yu mu ci dolli. Mais du man du ma sànni lépp. Mais ban jàngat nga ciy am? Conseillé na président mu juum, conseillé kilifa ñu juum. Lim leen doon wax du dëgg. Ku ko topp, opposition bu ko ci topp, da lay mener à ta perte. Xam nga lu toll ni njiitu réew yor moyen. Nga xam ne yow ay Cheikh Yérim ñoo lay conseillé ak ay Madiambal. Lu toll ni ay nit yorey kàddu yi réew wala yenn institution wala maanaam kilifa. Nga man di laxasoog ñooñu ba pare mu induire la en erreur. Tam ay nit. Xoolal Imaam Ndaw liñ ko fi bindal. Ba ci Ablaye Wade mi doon wax, ñoom biñ bëggee Ablaye Wade kii leen dañ ko sosal. Gis nga Ablaye Wade lu dul 25% yi ticket bi du ci dëgg. Loolu képp la nit doon xalaat mu valable. Te gis nga ba pare mu amoon ay loxo bitim réew yu leen ci doon àndal. Man su may wax loolu mooy kaawu, xam nga organisation yëpp, nit li ngay war a gën a moytu sa àdduna, yaa ngi ko doon tuddee naan mouton de Panisse. Man ma tuddee ko idiot utile. Maanaam tey ñu def la idiot utile. Maanaam bari na ñoo xam ne am nañ engagement, danañ fekkee benn xeex. Xam nga bokk ci coow li, xam li xew da koo gën. Gis naa suñ benn frère bu ñu àndoon traîner fan yi, saytaane jekku ko lool. Ngay jàkkaarloo ko ku mel ni Ousmane. Yow ñun ñii suñ échec goon, est-ce que xam nga maanaam échec gu 25 ans, maanaam 25 ans yi jëm nii moom la ñor balaa sénégalais gëmati nit. Problème la. Loolu nag moo koy wax ku mel ni Karim Gueye laa koy xaw a dimbalee.
Abdou Karim Xrum Xaax.
moytu Bu noppam bi ñuy yëy. La gëmloo naan la ay waa ji bañ ko barricade Casamance la cuub drapeau, après ci la tubaab yi ñëw nii quoi, bi ko tubaab yi ñëwee nii quoi. Xam nga su may waxee ak yow nii war ngaa xam ne maa ngi lay jëlee. Parce que ñi ngay rencontré, ni ngay def say manière sax bawuñ ko. Naan après bi mu kiyee ñu kii ko këram, après France 24 ñëw ci la pro jaay ci la cuub drapeau am. Ah mais quand commencé gu ma nangam doo def dara. Sénégalais yi ñoo la gën a xam ne yow doo def dara. Lu dul yàq combat doo ko def. Te problème bi mooy dañ la comprendre, génnal ci yooyu. Xam nga dafa am fu ñu jógee, dañu soxla sénégalais yëpp ñoo nekkoon ci psychose, même man mii sax. Damay nekk parfois di wéet, di xalaat, di am yu may évacuer. Du lu ñëw rek nga def ko théorie du complot. Te alors que yow ñi nga teg ay comploteur, ay complot kat dañu àjji dara. Xam nga boo gisee ku mel ni président Diomaye ni muy waxee, da nga koy jàppee benn train. Boo bëggee noppalu mooy du wàcc yoon. Yoon bi ñu ko tracé, dégg nga lim la wax, mu ne ay pexe indiwuma fii. Moom deful pexe pour ñëw fii. Mais am na koo xam ne xam na Sénégal, xam na nan lay jotee lii. Xam na kañ lay wax. Kooku mooy oto bi.
D'accord.
Oto man na dëpp nii dëppul teggi. Mais bés bul pakk-pakk yi jeexee, day tegewaat ci yoon. Kookoy Ousmane Sonko.
D'accord, très rapidement.
Maanaam day mën a dévier, moytu pakk yi, jëli lees waxul, ñëwaat tegewaat ci yoon. Mais toujours même résultat la am ak le président de la République. Maanaam yow ak ña lay wax ak ñi lay xalaatal ak ñëpp, Sonko leen gën a jub.
D'accord, très rapidement ça, waxtu wi jeex na. Président Bassirou Diomaye Diakhar.